Dellu di leen nuyu, am mbégte bu yaatu dëkkaat ak yéen ci seen émission Faram Facce. Àllarba bu nekk lañ leen koy amalal, muy teewoo waxtaanee tolluwaay réew mi ci wàllu politique. Loolu nag ñu ci am mbégte di ci ànd ak yéen, di ci am mbégte itam di ci dalal ay gan yoo xam ni jàpp nañu ne dinañu leen mën a leeralal lu bari ci actualité bi, muy li nga xam ni moom mooy tolluwaay réew mi ci wàllu politique ak ci wàll yi nga xam ni yëpp làmboo na wàllu politique. Loolu moo sabab Télévision Futurs Médias di ànd ak yéen en direct àllarba bu jot ci waxtu bi, ñuy dikk ak yéen ci émission boo xam ni Faram Facce la ñu koy wax. Ñu ngi leen di nuyu nag. Tey ñu am ci gan gu ñuy wax maître El Hadj Diouf. Moom candidat la ci élection présidentielle yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Moom mooy candidat wu El Hadj Diouf président 2024, mu fas yéene bokk ci jongante yi. Moom la ñuy recevoir mbokk yi tey, ñu am ci mbégte lool. Maître, ñu ngi lay nuyu, maître El Hadj Moustapha Diouf.
Di la fay, Papa Ngagne, am mbégte lool ñëwaat ci émission bi nga xam ne miin naa ko. Émission échange, discussion franche, yoo xam ne dana leeral yu bëri. Mooy faram fàcce d'ailleurs. Tuddee na.
Tur Tout à fait.
wuyu na turam. Donc di gërëm téléspectateurs yi, fu ñu nekk Sénégal ak diaspora, xam ni candidat bu coalition Maître El Hadji Diouf président, ñu di ko tuddee El Hadji Moustapha Diouf à l'état civil, moo ñëw pour waxtaan ak yéen rek, ndax réew bi moo ko jar.
D'accord.
Ñaan nag liñ fiy wax bu nekk njëriñu réew mi.
D'accord. Maître, mu mel ni caution bi mat na ba dugg na ci loxo CDC, muy caution wu sa coalition. Loolu féete na boor, caution bi.
Waaw, féete na boor, parce que li tax mu féete boor mooy defe naa ni daf njaay mu ne werante ko xaana sumi ngemb. Dama lay bàyyi rek nga xool ndax loolu loolu la wala du loolu.
D'accord.
Ndax loolu quittance la.
D'accord, waaw, lii moom quittance la, 30 millions, 30 millions, quittance bi gis naa ko.
Voilà, ñu noonu bu El Hadj Moustapha Diouf.
D'accord.
Donc loolu mën na werante wuñ ko.
Ok.
Noonu la parrainage bi matee.
Parrainage bi dinañ ci ñëw, maître. Parrainage bi xam naa ni dinañ ci ñëw, mais est-ce que bu ñu ciy ñëw, firnde yi nga ma jox ci caution bi di nga ma ko mën a jox ci parrainage bi?
Waaw, bëgg naa.
D'accord.
Pierre tegal ma.
Non, li ma bëgg a wax mooy firnde yi nga ma jox ci caution bi, ma teg ci sama bët, teg ci sama loxo, mën a wax askanu Sénégal ni gis naa maanaam quittance bi, 30 millions yi mat na. Ndax loolu di nga ma ko mën a leeral bu ñu eggee ci li nga xam ni mooy parrainage bi?
Waaw, naa la mën a leeral.
D'accord, c'est bon, loolu am na solo. Alors léegi maître, caution bi moom nu mu yembe? Parce que ñii damay dégg ñu ne seeni ndaw joxe nañ ko, ñii naan seeni femme joxe nañ ko, ñii naan nii lañ ko joxee. Caution bi nu mu mate?
Parce que ñooñu war ñoo laaj réew mi. Bu dee da ngay yaakaar jigéen ñeeg ndaw yeeg commerçant yeeg jaaykati drogue yeeg reykati nit yi pour ñu jox la xaalis bëgg nekk candidat, mais yow da ngay yabaate. Yow boo demee ba ne candidat nga rek, war nga téye loo xam ni hein ci xaalis pour bu ñu la laaj nga fay, mais ci mbooloo pour bu ñu la parrainage nga ne maa ngi nii, da ngay pare ci côté yëpp.
D'accord.
Waaye naan lancé na appel, cotiser leen pour man. Waaye yow bu dee loolu rek moo fi des kay, yow waroo dem. Parce que ku la abal gët fu mu la xooloo ngay xool. Bu dee ñii ñoo la jox ne demal ëllëg, mais ku ëmb sa sànqal ëmb sa sutura.
D'accord.
Doo mën a yemale Sénégalais yëpp.
Maître, kon yow yaa génne xaalis bi ci sa poche joxe ko caution?
Ci lu wóor.
D'accord, maître, loolu nga wax de leer na.
Maa ngi ci télé bi.
Waaw.
Bu amee kenn ku ne jox na ma dërëm pour caution bi, na ko wax.
Ok.
Te barke alxuraan ak sama tray bàmmeel, amul koo jox ñaar dërëmam ci monde bi, waxuma Sénégal, ci monde bi, ni ma maa ko participé sa caution.
Mais maître.
Waaye man pare woon naa démb, tey soog a ñëw.
D'accord, maître, loolu mooy est-ce que loolu wanewul ne sa candidature ñi mu doy bariwul? Maanaam ñi nga xam ni doy nga leen ci war a mën a jiite réew mi wala nekk président bariwul, parce que bu fekkee mën nga taxaw waat ni kenn joxu la ñaari dërëm, mooy kenn wóoluwu la. Kon Ci jàppale la ci candidature bi nga gagné pour mën a yor réew mi.
Waaw, dañuy jàppale koo xam ni daa manqué le.
Non, waxuma loolu de.
Déglu ma rek, yow waxul, man maay wax, maay toog.
D'accord, mais maître.
Ki soxla jàppale mooy ki matlewul, defal ndànk rek. Mais ki bëgg a yore réew te bëggul am benn groupe de pression, benn lobby, nee naa la ku la abal gët ay bët fu la xooloo ngay xool, ku la jox xaalis ne demal bokk, bu ëllëg bu dee ne jox ma marché sangam ñe moo sa yor bañ.
D'accord.
Moo tax ma ne dama war a am indépendance ba dërëmu kenn du jaar sama loxo pour ma bokk, ndax ëllëg kon day nekk bor, bor la boo xam da nga koy fay ña la cotiseel, da ngay nekk seen otage. Moo tax nanguwuma, am na ñu ma bëgg a jox xëy na, mais maa ko nanguwul. Mais ci biir image yi ma bëgg a wone, fu ma dem Sénégal dañ may teeru comme buur. Wane na ne kon dañuy l'élection présidentielle, c'est la rencontre entre un homme et son peuple.
D'accord, maître.
Peuple ba ma wóolu ñoo may teeru fu ma dem.
D'accord.
War ma ne ma yow lay soxla.
Ok.
Mbir mi yaa ko yor.
D'accord. Alors maître, man li ma jàpp mooy bu fekkee da nga nekk ci parti politique, parti bi war na organiser wu bu ñuy dem ci élection du, mais du maître El Hadj Diouf mooy dem ci élection yi, PTP mooy dem ci élection yi.
Non.
Non, même bu fekkente ni PTP demul, bu la neexee coalition boo xam ni xanaa PTP ma nga ca mooy dem ci élection yi.
Non, coalition du dem élection. Xam nga loolu c'est loolu waxin la, mais duñ fal coalition.
Non maître, yaa ngi bëgg a compliquer l'affaire yi.
Kenn du fal Kenn du fal kenn du fal coalition.
ci ay jeu de mots. Si. Non, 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 maître, Xoolal, yaa ngi bëgg a compliquer l'affaire yi ci jeu de mots, te xam nga ni li ma lay wax lu leer la. Coalition ngay àndal. Coalition ñoo lay investir.
Oui.
Ñoo lay investir.
Oui.
Coalition nga mën a ngay demal élection.
Oui.
Mais kon boo bëggee tàqale coalition ak sa bopp, mais man comprendre ma li nga bëgg a indi yow ci élection.
Non, dàqaliwuma coalition ak suma bopp.
Waaw.
Dafa am dialectique bu am ci biir. Man dialecticien la, formation marxiste léniniste. Dama ne la coalition bi ginnaaw ñu ànd parti yu bëri ay mouvement ni El Hadji Diouf moo ñu doy. Man laajuma leen xaalis parce que kenn ci ñoom du falu président ëllëg. Ñàkkuma jom na indi leen ku nekk 2 dërëm 3 dërëm mu mat pour ma bokk. Doy naa leen, wóolu ngeen ma, seen yaakaar laa. Loolu rek amul prix, loolu jar na milliard. Mooy confiance bi ñu am ci man. Man au retour pour ma nekk président léegi man laa jox lan laa joxe contribution comme mënuma fal sama bopp, ñoom ñoo bëgg taxaw fal ma, xanaa ma indi ay moyens nag teg ci taabal ji. Waaye ku ne indi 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 bu ñu paree man kenn ma falu. Kenn du fal coalition, kenn du fal parti. Dañaan Ablaye Wade est élu, Macky Sall est élu avec 58%. Duñ ni la coalition Benno Bokk Yaakaar comme élection député.
D'accord.
Te bu dee élection député dañuy wax Benno Bokk Yaakaar, après ñu ne beneen coalition am na tant de députés.
D'accord.
Mais élection présidentielle benn cundum lay mooy génn. Kooku nag bu dee mënul moom génn ci poosam mais ah gars yi la yéwén bëgg ngeen ma, wóolu ngeen ma, sopp ngeen ma, tànn ngeen ma, man ne teg naa li ci taabal ji pour yembaleen mbir mi. Ki ngeen yaakaar du leen war ndax préparé na démb tey soog a ñëw teg leen li ci taabal ji.
Maître.
Dara mënu ko téye.
Maître, li ngay wax ak li ma lay wax bokkul.
Du benn.
Si, non, man li ma lay wax dama ni soo bokkee ci, soo àndee ak ay nit, ñu gëm sa projet, jaadu na, ngor la, rafet na ñu participer ci sa caution. Li nga ma la wax lu leer la. Am na ay coalition yu fi nekk, seen ay jeunes ñoo def seen caution. Am na ay coalition yu fi nekk, seen ay femmes ñoo def seen caution. Seen femmes yooyu am nañ taxawaay, am nañ yéene, am nañu xaalis, xam nañ ni leader bi am na ko, mais terewul ñu mën a participer ci caution bi. Loolu laa la wax. Est-ce que
Man nekkuma ci ay cinéma.
Ok.
Nekkuma ci un parti au pouvoir ñu gis benn femme bu ñëpp xamoon turam mu di ko wutal caution. Ma carte ma caution, dégg nga fi loolu ku nekk au pouvoir am na wala amul? Non, xam nga man bëgguma ay hypocrisie politique. Bëgguma nga xam ne président génne na tant de milliards pour campagne bi, ñu naan ay jigéen ñoo cotisé 30 millions wala yooyu. Xam nga fekk génne mu ñaar dërëm pour mobiliser femmes yi def cinéma ne peut-être président joxe nañ la wala éleveurs yi joxe nañ la sa caution. Gis nga ko fi loolu?
D'accord.
Man nekkuma ci cinéma politique, nekkuma ci hypocrisie politique.
Nekk aussi ci yalwaan politique, ñi yalwaan ñu leen oto, ñi yalwaan ñu wutal leen kër, ñi yalwaan jox leen, ñu jox leen.